أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg ki nim ñu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci ak jàmm. Ba tey ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Sunu dars ba tey mooy jikko mooy njëlbeenu lépp. Mbokk yi, loolu wax ju wér la. Li ko waral mooy tabax boo gis dafa am fondement, wàññ boo gis ci benn lay tàmbalee. Looloo tax balaa dara di xew ci dundu doomu aadama, li mu war a njëkk a def mooy mu rafetal jikkoom, ndax jikko ju rafet mooy màndarga jullit, mooy xàmmekaayam, benn la ci liy mottali personnalitéem. Ndax doomu aadama rek jëmmam du jëmm ji moo am solo, waaye dafa am loo xamante ne bu àndeek jëmm ji day tax jëmm ji baax, te mooy jikko. Looloo tax ni ñu war a ni ñuy sonne ci suñuy yaram, di ko sonne ci matériel yi, di ko sonne ci kër yi, di ko sonne ci waruwaay yi, di ko sonne ci lekk yeeg naan yeeg col gi, noonu lan war a sonne ci jikko. Da ngay gis benn waay boo xam ne dafa defar këram ba kër gi nuroog aljanna, waaye amul jikko. Nga gis koo xam ne jabar ji ni mu rafetee, waaye amul jikko. Nga gis koo xam ne jëkkër ji ni mu rafetee, da koo tànn ci biir góor ñi, waaye amul jikko ju rafet. Da koo tànn ci biir jigéen ñi, waaye amul jikko ju rafet. Dafa tànn war waay bi muy war, waaye amul jikko. Dafay tànn yére, di tànn dàll, waaye amul jikko. Su ko defee nag, ku mel noonu benn xott ngay nekk. Li ngay am ay matériel yu baax yu la wër yëpp ak ay àndandoo yu baax yu la wër yëpp, ñëpp lay sikk parce que sa jikko baaxul. Ko àndal tey, suba nga bàyyi ko. Ku la takk tey, suba fase la. Koo takk fase ko suba. Lu ko waral mooy jikko ji moo baaxul. Doomu aadama dafa war a rafetal jikkoom fu mu mën a nekk, ndax du jëmm ji, du yaram bi, du lekk bi, du naan bi, waaye jikko ji la. Su jikko baaxee rek lépp baax na, su jikko bonee lépp bon na. Jikko ju baax mooy biir bu baax, mooy wane ne xol bi baax na, xol bi set na, xalaat bi baax na, xalaat bi rafet na. Waaye bu jikko ji baaxul, xalaat bi du mën a baax, wax ji du mën a baax, dara du mën a baax, doo mën a def lu baax. Ni ñuy sonne ci sangu, ci ay gel ak ay saaboo ki jàmpe, noonu lañu war a sonne, mbokk yi, ci sunu jikko. Jikko ju rafet mooy yeew diggante nit ak borom bi, te soo yeewoo sa digganteeg sa borom, mooy la muy tekki mooy yow am nga diine. Looloo tax pas-pasu lislaam sonn pour doomu aadama jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu baax. Jaamu Yàlla googu muy jaamu, la ëpp ci jaamu Yàlla gi ko diine sant wala lépp lu ko diine sant, daf koy indil jikko ju baax. Fal axlaaq hiya ahadu arkaanil amal as-saalih. Jikko ju baax benn keno la ci kenoy jëf ju baax. Su jikko baaxee rek, jaamu Yàlla daal di baax. Mbokk jullit yi, su jikko baaxee rek, jaamu Yàlla daal di baax. Wal axlaaq hiya samaratu tayiba lil aqida ar rasixa. Jikko ju baax mooy meññeef, mooy firwi bu baax bi nga xam ne dafay génn ci pas-pasu lislaam, pas-pas bu dëgër boobu nga xam ne dafa sax. Sharia islaam lépp, wa sharai al islam kulliha min ibadat wa muamalat. Nee na sharia lislaam lépp la ko ëmb ci jaamu Yàlla yeeg jëflante yi, du mën a mat Illa bi wujudi lil axlaq, du mën a baax, du mën a mat lu dul jikko ji baax. Nit ki taqoo caqoo taqoo caqoo jikko ju baax, ndax jaamu Yàlla mooy meññeef jikko ju baax, mooy tax jikko ju baax. Loolu tax nga dégg Yàlla tabaaraka wa taala ne ñu julli dafay baaxal jikko, koor day baaxal jikko, azaka day baaxal jikko, aj day baaxal jikko. Lépp lu doomu aadama def ci wax xeeti jaamu Yàlla yi day tax jikkoom baax. Loolu tax mbokki jullit yi, ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu war a sonn ci jikko yi. Tey jii bu dee alal am na ci àddina bi, bu dee matériel am na ci àdduna bi, lu mu mën a doon, nit àddina baa ngi fees dell ak ay nit, àddina baa ngi fees dell ak ay matériel yu dul jeex. Loo xalaat nit ñi am nañ ko, waaye lu tax àdduna bi mënta baax? Loolu la nit ñi war a xalaat. Lépp lu nu wër ci sunu dund, matériel bu ñu soxla am nañ ko, liggéey bu ñu bëgg def mën nañ koo def, immeuble bu ñu bëgg a yëkkati ba mu dem kaw asamaan mën nañ ko, bu ñu bëggee tabax ci biir géej gi tabax, bu ñu bëggee suul géej suul géej, bu ñu bëggee luy naaw mu naaw, bu ñu bëggee luy raam mu raam, bu ñu bëggee luy dox mu dox. Waaw, lu tax kon adduna bi mënut a baax? Parce que jikko yi ñoo baaxul. Su jikko baaxulee, doomu aadama lépp luñ ko dugal daf koy yàq. Mu ngi mel ne pomme terre bu nëb bu nekk ci biir saaku, suñ ko yéexee dindi wala ñu négliger ko, saak bi yëpp lay yàq. Looloo tax tey sunu société yàqu, biir kër yi yàqu, mbedd mi yàqu, pénc mi yàqu, dëkk bi yàqu, àddina bi yàqu. Loolu Yàlla naan zahara al fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas. Yàlla nee na yàq nañu jéeri ji, yàq géej gi. Te lan moo ko waral? Mu ne loxo doomu aadama yi moo fa yegg, loxo doomu aadama moo fa yegg. Nit ñi ñoo dem ba mbon ma léegi moo leen neex. Ku bon bokkoo, ku bon bokkoo. Waaw, ku bon rek yow yaay supérieur. Ku baax fële ngay tegu, yow bokkoo. Waaw, ku baax bokkoo. Baat boobu laa doon wër. Ku baax bokkoo, ku bon rek. Ku am kersa bokkoo, kuy rus bokkoo, ku ñàkk kersa, ku dangiral, ku wowle, ku mën a wax wax ju bon, wax ju vulgaire, wax ju ñàkk teggin, ñu ne ñëwal. Yow la ñuy présenté ci télé yi, yow yaay nekk animateur wala animatrice. Waaw, yaay waaraate, yaay wax, parce que da ngaa ñàkk kersa, parce que da ngaa dangiral. Tey jii lool moo nu dal. Waaw, sunu lépp kersa da cee deñ, gàcce da cee deñ. Te yooyu xam ngeen ne ci ay jikko lislaam yi la bokk. Te xam ngeen ne loolu moom mooy diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku amul kersa amoo diine. Waa tey ana kersa? Jigéen ñi futteeku def yaramu neen, góor ñi di génne seeni ginnaaw, bënn seeni nopp. Tey ji dëgg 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 li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale ca axiru zaman, wallahi loolu la ñuy dund tey. Ku mën a wax dëgg rek di seede te farfarloo woo, xam nga ne tey jullit yii, xaw ma yeneen jullit de, waaye jullit yi ñuy dundal ci biir réew mu tudd Sénégal, yonent bu daje woon ak ñoom tey day dana sëgg. Yonent bi tey bu daje woon ak ñun ci réew mi tudd Sénégal dana sëgg. Yal nañu Yàlla taxawu, yal nañu Yàlla wallu, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla xiir ci boppam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.